Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki Alxaq Saabit, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di rafetlu kër gi ni muy doxee fan yi ak subuhaat yi nga xam ne ñu ngi ko ci faral di leeral, di ndokke sëñ Xaadim ci di ñaan mu dem ci waxtaan wooye mu jëm ak jàmm. Xam naa ne nag gaayam yooyu moom daa mel ni dañoo xaw a ragal, dama ragal ne daal ahlu sunna seen kanam yi, ni ko sëñ Xaadim daan waxee, seen kanam yi daan nuroog kanami gaynde. Loolu laa yaakaar de, ndax daa mel ni daal koo ci ne nañ débat, boo nangoo ci njëlbeen gi itam, bu doxee tuuti rek dana joxe ngànt, damay jàngale wala damay nangam wala fan yii nangam wala diw laa bëgg mu dem wala moom daal damaa ragal seen kanam ahlu sunna yi dañoo nuroog kanami gaynde de xanaa. Waaye moom sëñ Xaadim moom bu demee dana neex, xam naa ne moom dañ ko topp bu soobee Yàlla, sunna dana leerate. Xam naa fas yéene ñëw nag ci sun jotaayu ñetteel ci silsila bi nga xam tàmbale woon nañ ko ci Mouhamadou Al Amin Diop, ci ay lënt yoo xam ne indi woon na ko. Xam naa démb defe naa fi ma yemoon soriwu doon fii. Kon bokk na ci lënt yi mu waxoon, dafa wax ne waa tasawuf dañoo jàpp ne am na lu ñuy tudde kashf ak lu ñuy tudde ilham, bi maana Yàlla da leen di wax yu di leen feeñu, di jël ay mbir ci ay nelaw ak yooyu. Waaw, loolu de moom xam naa bu fekkee ñaari mbir mën a am, benn bu fekkee xam nga ko weddi ko, boobu moom moo yées. Bu fekkee xamoo ne yooyu am na ci diine nag, loolu moom moo rawati moom, ndax loolu moom defe naa ne jullit bu xam dara du werante ne am na. Day aaji sax kon ma liir benn texte boo xam ne sa sëriñ moo ko wax, muy Ibnu Taymiya, boole wutal ko ay lay. Boo demee ci Majmuu al-Fatawa ci xaaju 12 bi, page 398, Ibnu Taymiya nee na: wa kadhalika fi l-yaqazati qad thabata fi as-sahih an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laqad kaana fi al-umami qablakum muhaddasuuna fa in yakun fi ummati fa Umaru, wa fi riwayatin fi as-sahih mukallamuun. Wa qad qaala taala wa id awxaytu ila alxawaariyina an aaminu bi wa bi rasuli, wa qaala taala wa awxayna ila ummi Muusa an ardi'ihi, bal qaala taala wa awxaa fi kulli samaa'in amraha, wa qaala taala wa awxaa rabbuka ila naxli. Fa haadha alwaxyu yakunu li gayri alanbiyaai wa yakunu yaqazatan wa manaaman, wa qad yakunu bi sawti haatifin, yakunu sawtu fi nafsi al-insaani laysa xaarijan an nafsihi yaqazatan wa manaaman, wa qad yakunu sawtu alladi yasmacuhu xaarijan an nafsihi min jihati alxaqi taala ala lisaani malakin min malaikatihi aw gayri malak. Dafa wax ne ba léegi ak nit ku néew ci nelaw mën naa am, ndax sax na ci saxiix ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeet yi ñu jiitu woon am na ci ñu Yàlla doon ilham di leen xamal. Bu fekkee am na sama xeet kon Omara. Am na benn riwaaya boo xam ne mukallamoona la ñëwee, waaye ñoo bokk maanaam. Te suñu borom wax na ne wax yu na xawaari yi ne yi nga xam ne ñooy ñaandoon ak Isa, saxaaba ya Isa, nee nañ ko gëm ak yonentam. Wax na ne itam ne wax yu na yaayi Muusa, nee na wax na itam ne wax yu na yamb yi. Ibnu Taymiya ne xeetu wax yu gii nag moom kurutu bi yonent dañ ko koy def. Léeg-léeg nag mën naa nekk ak ci jamono yu muy nelaw, mën naa nekk ci jamono yoo xam ne nelawut itam, mën naa nekk itam ak kàddu goo xam ne da ngay dégg luy biiw, mooy loo xam ne day wax te doo ko gis, xaatif, nga xam ne kàddu gi da nga ko yëg ci sa biir, moo xam ci nelaw la la fekk, léeg-léegi du la fekk ci nelaw, léeg-léegi kàddu gi ci bitti lay nekk, da nga koy dégg mu génn, mu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, ci làmmiñu aw malaaka wala menn malaaka ci malaaka mi wala lu dul malaaka. Kon kurtu bi yonent Ibnu Taymiya bu ko saxalee lii yee ngay wax muy ay ilham ak ay xaatif ak yooyu di wax naa waa tasawuf dañoo gëm ne yooyu dañ ay mbir la yu sax. Bu fekkee da nga koo saxalut kon xamoo, ndax Ibnu Taymiya dèjà indil na ko ay lay boole di ko dëggal. Kon loolu defe naa ne doy na. Bu fekkee sa sëriñ bi nga xam ne jàpp ngeen ni yéen moom moo ëpp xam-xam ci seen sëriñ sépp dëppoo nañu ak samay sëriñ, te lii mu wax itam boo demee ci Ibnu Qayyim itam mu saxal ko, kon defe naa ñiy wax daanaka jëruñoo déglu, ndax seenu jàng mayu leen ko, seen la leen mayuñu ko, seeni sëriñ ak samay sëriñ kon ñoo dëppoo.
Muhammadunil Amin Jóob waxaat ne, Muhammadunil Amin Jóob waxaat ne yonent bi daa wax ne innamal ilmu bi taallumi. Yonent bi xamal na Abu Hurayra ak Ibnu Abbas wax ne xam-xam dañ koy jàng, wax ne itam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, jàng xam-xam farat la ci bépp jullit. Waaw, loolu de moom dëgg la. Kalimatu xaqin urida biha baatil, yonent bi loolu moom moo ko wax. Waaye itam wax na leneen, wane na itam di ilham, man sa cee xame leneen ci alxuraan di wàcc ci moom ak ci waxam moom ci boppam, comme ni ma ko romb léegi ci wax Ibnu Taymiya. Kon bu ne dañ koy jàng itam xamle na ne Yàlla dana ko xamle itam. Kon loolu moom du aw lay. Ragal Yàlla sax ku ko def Yàlla mën na laa xamal. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Wax na itam ne wa allamnaahu min ladunna ilma. Wax na itam ne wa awxaa ila ummi Musa, moo xamaloon Mariama itam, yebal malaaka yi ñuy wax ci moom. Kon moo xamaloon Abubakar ne ko sa soxna sii kat dina am doom ju jigéen. Abubakar wax ko te fekk booba loolu amagul. Saariye itam ba ko Omar ne yaa sariyatal jabal, suñ borom moo ko xamal ne Omar moo ngi koy orienté ci ca foofu. Kon suñ borom dana xamle ci am njàng, waaye dana xamle ci leneen itam. Kon indi genn wàllu na muy xamle bëgg a bàyyi ya ca des, loolu daanaka nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din rek la, te loolu nag defe naa ne gënut ca jullit. Wax na ne itam ne waa tasawuf duñ jàng, loolu nag xam naa Sénégal gii ñu nekk dong ku fi nekk yaakaar naa war ngaa mën a weddi loolu mu wax, ndax xam naa ne lu gaa waaye gàtt gàtt xel xam ne ñi nga xam ne ñoo jàng diine ba wasaare ko fi ba ñi nekk ci lislaam ba moom mais mu mën a nekk ab jullit tey, yaakaar naa ne ñooñu ay suufi lañ. Ginnaaw duñ jàng ba noppi nag mën a wasaare diine, ah loolu moom defe naa ne Sénégal rek weddi na loolu mu wax. Mi ngi tegtal loolu nag benn texte boo xam ne maa ngi koy askan Junayd, nee na Junayd dane maa axadna tasawufa an al qiili wal qaali, nee na waxees naa wax na moom loolu ñun jëlewuñ foofu tasawuf, kon tasawuf duñ jàng. Kon tasawuf duñu jàng ci gisiinam. Xam naa nag li ñu njëkk a wax moom mooy damaa yaakaar ne da ngaa tëdd lis, ndax tabaqaatu suufiyati lu sallam yi nga wax, te foofu man ba ma fa delloo gis naa ne texte ba ni mu ñëwee mooy maa axadna tasawufa an il qiili wal qaali walakin an il juuci wa tarki dunya wa qat'i al malufaati wal mustaxsanaati li anna tasawufa huwa safaau al muamalati maa Allahi taala. Kon am na lu Junayd bëgg a wax. Kon coow lu bari yooyu rek taxut a am tasawuf, waaye day am fooy jaar war a dëddu yi nga xam ne moom la nit ñi taamu, te li gën a bari du faral di nekk lu baax yiñ gën a miin nga bàyyi yooyu. Ndax tasawuf kat mooy nga jëflante ak Yàlla jëflante gu sell. Kon tasawuf Junayd jëmewutoon texte bi sax mbirum jàng gi ngay wax yow, ci mbirum suluk ak mbirum nit ki mën a tàggatu ba mën a sell, foofu la texte bi jëmoon. Kon da nga koo dagg xëy na bëgg koo waxee neneen, loolu lay nuru. Te itam boo demee ci même béréb boobu nga xam ne nee nga fa la texte ba ne, man gis naa ko ndax man lim naa ko ba mu àgg texte bi ngay wax tabaqaatu sallam yi, Junayd dane at turuq kulluha masdudatun ala al xalqi illa man iqtafa athara rasuli sallallahu alayhi wa sallama wattabaa sunnatahu wa lazima tariqatahu fa inna turuqa alxayraati kulluha maftuxatun alayh. Junayd wax na foofee ngay wax ne fa nga jële texte ba, wax na fa ne mboolem yoon yëpp sakk nañ ko ba mu des yoonu kuy xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunnaam, taqoog yoonu yonent bi, ndax mboolem yooni yiw yi ci loolu lañ ko ubbi. Kon Junayd wax na ko ci même béréb bi nga toxale texte bi. Xamul lu tax nag indi woo texte bi, ndax Junayd moom ku jàng sunna ba xam ko ba mën a topp yonent bi mi ngi koy soññee fii, xam nga. Kon boo ci jege dagg as texte ñëw naa Junayd nee na duñ jëlewuñ tasawuf ci xiil ak xaal, boole sax nag da nga koo dagg.
Te boo ko àggale woon am la tudd ci am bàyyi fa xeeti wax yu mel ni ci même béréb bi, loolu doy na waar. Te même sax Sulami ci tarjumatul Junayd boo ci demee da nee na wa asnad al xadis, maanaam Junayd ci boppam nettali na xadis. Kon day mel ni xeet tadlis nga def. Waxuma nag Junayd moom wax na lu leer, nee na sunu yoon wi moom ci alxuraan su lañ ko tënk, loolu Junayd wax na ko. Kon defe naa ne bëgg a tegtaloo Junayd di wax ne waa tasawuf duñ jàng, loolu moom bokk na ci tadlis, te loolu defe naa gënut ci ab jullit. Waa ji waxaat na leneen, nee na buggaluma am murit buy door a tàmbali mu soxal muy teel xolam ci ñetti mbir yi, maanaam fàggu, liggéey ak takk soxna ak sàkku xaddis. Xam naa waa ji ne wax na waxaale na xoromu, daa mel ni daa bëgg a juñu ne kon waa tasawuf duñ takki soxna. Loolu nag moom xam naa bokk na ci wax joo xam ne gaa yi ko wër doon ko déglu rek, yaakaar naa waroon nañoo mën a ubbi kaaba moom, ndax waa tasawuf duñ takki soxna moom bu fekkee texte ba bu muy tegte loolu la indi di texte ba di tegtale loolu, doonte moom mën naa mu wax leneen. Kon defe naa ne moom ci waxam bu fekkee weddiwu texte bi muy tegtaloo, waroon naa wax ne borom texte bi daa juum. Waaye itam man texte bi sax daa ko gisul ci tarjuma ji, man xool naa ko waaye gisuma ko. Xam naa loolu itam maa ngi ko ci sàkku ay leeral fan la ne. Waaw, texte boobu daa ko caa gisul man. Kon wax na itam ne daa wax ne man bëgguma tasawuf, damaa bëgg ab suufi mu bañ a jàng wala mu bañ a bind, maanaam bëgg a wane daal gaa yi dañu soññee ak ñàkk a jàng. Waaye Junayd di boo demee ci Risaalatul Qushayri la mu wax leer na, nee na man lam yaxfad al quran wa lam yaktub al xadisa laa yuqtada bihi. Kon nag di leen tuumaal ne ñooñu dañoo bëggul xadis, te ñoom seen bopp ñuy wax ne ku jàngut alquran bindoo xadis diisu la roy fi hada al amri li anna ilmana hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Junayd di wax loolu ba noppi ngay tuxale yeneen tegsam di wane ne ñoom suufi yi dañuy bañ ko jàng. Loolu damaa defe ne du sax xamu nu ma ko mën a tudde, waaye ragal naa ne ñaari nit a koy def, kenn ñaari nit a ko man te kenn woyefu ci, mooy koo xam ne xamoo tey wax wala koo xam wala nga xam tey nëbb. Te daa mel ni bu njëkk bi sax moo xawata ne nag bu mujj bi, ndax waykat ba noonu fa in kunta laa tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Kon kilifay tasawuf yi naka jekk nii ñuy waxe Sénégal jàngal ñi ñi formé leen ni lañ mas a doxe. Xam naa nag xoromu na lool koo xam ne xëy na sëriñam yurtul soxna mun a waa tasawuf du ñu denc. Xam naa daal bëgg naa mu wax ma soxna si Ibnu Taymiya moom nan la tuddan, loolu moom laaj la boo xam ne daa koy bàyyil. Soxna si Ibnu Taymiya nan la tuddan ak kan ak kan la war ci dundam. Man daal gaa yi damaa defe dañoo xamul seen bopp. Itam ne wax na itam ne ku woote woone xam nga ilmul xayb yow yéefar nga. Waaw, li ñu tuddee ilmul xayb de moom daa aaje tafsil. Kenn tëblewut ne day moom xayb moom Yàlla dong moo ko xam, waaye nag tekkiwut ne kumpa Yàlla mënu koo xamal ñenn mbindeef yi, moo ko xam, waaye mën na caa xam le lu baree bari. Koo xam ne da ngaa woote woone am na xaybu goo xam te Yàlla la ko xamal, kooku di sul wax ne yéefar li, kooku ci ahlu sunna la bokk, ndax loolu moom moo dëppoo teg fii. Moo tax Ibnu Taymiya boo demee ci minhaju sunnati nabawiya nee na wa Xudayfatu bnul yamani wa Abu Hurayrata wa gayruhuma min alsahabati kaanu yuhaddisuuna annaasa bi adaafi dalik, wa Abu Hurayrata yusniduhu ila nabii sallallahu alayhi wa sallama wa Xudayfatu taaratan yusniduhu wa taaratan laa yusniduhu wa in kaana fi xukmi almusnad. Nee na Xudayfatul Yamaan ak Abu Hurayrata ak ñu dul ñoom ñaar ci saxaaba yi daañ wax nit ñi lépp loolu, maanaam loo xam ne mën nga ko ful ay yoon ci loolu. Abu Hurayra nag léeg-léeg day indi sanad bi wane ne ci yonent bi la ko dégg, Xudayfatu itam léeg-léeg mu indi sanad mu wéer ko yonent bi, léeg-léeg itam du ko wéer yonent bi, waaye nag atteb lu ñu wéer yonent bi lay doon, ndax ab saxaabi bu wax loo xam ne mënu koo xam ci xelam léeg-léeg dañ koy jox atteb marfuu, hukmul marfuu. Ibnu Taymiya wéy mu ne wa ma axbara bihi huwa wa gayruhu qad yakunu mimma sami'ahu min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad yakunu mimma kushifa huwa bihi. Nee na loolu muy nettali nag mën naa am mu doon lu mu dégg ci yonent bi, mën naa doon loo xam ne ci kashfu la ko xamee. Nga gis ne sa sëriñ Ibnu Taymiya mi ngi xam li fii génn xaatu xëy bu goo xam ne ab saxaab yi mën na koo xam te xamee ko ci kashf. Mu ne wa Umaru radiallahu anhu qad axbara bi anwaain min dalik. Mu ne Omar nettali na ay xeet ci loolu. Wal kutubu almusannafatu fi karamati al awliyaai wa axbaarihim mithlu ma fi kitaabi zuhdi lil imaami Ahmada wa xilyati al awliyaai wa sifati safwa wa safwati safwa wa karamati al awliyaai li abi Muhammadin al Xallaal. Après téere yi nga xam ne ñooy faral di wax karaamay wali yi nga xam ne ñooy xam ñoom la Yàlla xamal ci baatin, xam naa moom lay junj. Loolu boo demee ci Majmuul ci Minhaaju Sunnati Nabawiyya xaaju juróom-ñetteel bi, loolu ma nga jox page 135. Kon li wér te wóor mooy wax ne ku ne xam naa loo xam ne xaybu la wala loolu loo xam ne muxayyab la, loo xam ne moom di su ko xam ci jàng kese, Yàlla la koy xamal, yéefar nga, loolu moom ku koy wax xamoo diin. Loolu saxaaba yi def nañ ko. Damay jox rek misaal saare keroog ba ko Seydina Omar di gindi, lam xam ci lu mu ko xamee, loolu xaybu la bin nisba ilay, te mën nga ci am tafsiru jeex. Kon ku fekk lu mel noonu ni na Yàllaa ma xamal nangam nga ne ko kaafir nga wala xeet yu mel noonu, yow saxaaba yi ci moom, saxaaba yi bay ci moom nga njëkk a takfiir. Te Ibnu Taymiya defe naa teg sam bii ma romb mi ngi saxal ne saxaaba yi mën nañoo nekk loo xam ne dégguñu ko ci yonent bi waaye ci kashfu lañ ko xamee. Kon ñooñu itam bu demee noonu day mel yaa ngi leen di takfiir. Na itam ne gaa yi dañoo séddale diine ñaari pàcc, def ko zaahir ak baatin wala sharia ak xaqiqa, wutal ko ay xawaas sil xawaas ak yeneen ak yeneen. Xam naa loolu nag dañuy wax ne loolu moom taqsim istilaahi la, taqsim la boo xam ne istilaahi la, te wala musaaxata fil istilaax. Xam-xam boo am rek, boo dem rek muy tasawuf wala muy fiq wala muy tawxiid, foo dem rek am nañ seen istilaaxaati bopp, seen baat yu ñu jëfandikoo. Loolu nag dara néew ci bu dee ci wàllu xam-xam bi. Te it li ma gën a jaaxal ci waa ji mooy day fekk loo xam ne ñum booyewul ci tasawuf kenn dëqu leen koo def, mu féetale ko waa tasawuf. Lu tee nga dellu ci Ibnu Qayyim laaj ko lan mooy xaqiqa, wala sax nga dem ci Alfurqaan page 95 déglu la Ibnu Taymiya wax foofu, nee na imaanul awliyaa bayna al baatini wa zaahir, wa kadalika hada alladi yaqulu inna Muhammadan bu'itha bi ilmi alzahiri duna ilmi albatini amana bi baadi ma jaa bihi wa kafara bi baadin. Nee na képp koo xam ne nee nga Muhammad xam-xamu zahir lañ ko yónni waaye yónni wuñ ko xam-xamu baatin, nee na dangaa weddi leen ci li nga xam ne moom la yonent bi indi. Wa huwa akfaru min ulaika. Mu ne li anna ilma albatini alladi huwa ilmu imaani alqulubi wa maarifiha wa axwaaliha huwa ilmun bi xaqaiqi alimaani albatina, wa hada ashrafu min alilmi bi mujarradi afaali alislami alzahira. Gis ne kon fii am na lu muy wax fii muy ahkaam yi nga xam ne ñooy yu fës yi nga xam ne ñoo ne ci bitti ak yi nga xam ne ñooy yu biir yi, mooy yi nga xam-xam yi nga xam ne xeeti xam-xam yi xeeti xaal yi nga xam ne ci xol bi lay ne. Nee na boobu xam-xam sax moo gën a tedd. Taqsimam gii ne da nga gis ne boo demoon ci Masalikul Jinaan itam moo gën Sëñ Tuubaa def zaahir ak baatin, daanaka xeet wenn waxin wi rek la. Baatin mooy xam-xam bi nga xam ne mooy aju ci maariful qulub wa axwaaliha, comme ni Ibnu Taymiya waxee, wal baatinul muslixu lil axwaali, comme ni mu ñëwee ci Masalikul Jinaan. Kon ay xaqiqa ak zaahir taqsim istilaax yi rek la, dara néew ci. Waxaat na itam ci page 94 nee na wa ida qaala Ibnu Taymiya wax mu ne wa ida qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zahiri duna ilmi albatini aw fi ilmi alshariati duna ilmi alxaqiqati fa huwa sharrun min alyahudi wa nasara. Nee na ko bu fekkee daa wax ne man kat Muhammad xam-xamu zahir dong laa ko soxlaa, waaye soxlawuma ko xam-xamu baatin, wala xam-xamu sharia rek laa ko soxlaa, waaye soxlawuma ko xam-xamu xaqiqa. Nee na ku wax loolu, ki wax loolu moo yées juif yi chrétien yi. Kon sa sëriñ Ibnu Taymiya moom ñaari xaaj yëpp muy xaqiqa ak sharia ak baatin ak zahir ak noo ko mën a tudde, mi ngi koy saxal moom ne loolu lu am la, ndax nanguwul sax nga saxal benn bàyyi ba ca des. Te léegi sëriñ tasawuf itam loolu lañ wax, ki nga xam ne boole na sharia ak xaqiqa fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba, comme ni mu ñëwee ci Masaalikul Jinaan. Ñaari bu di mu ne su leen a ñàkk a boole. Ah, waa ji itam wax na ne Abu Hurayra xam-xam bi mu xamoon xam-xam la boo xam ne mu ngi aju woon ci fitna yeeg yooyu. Xam nga yonent bi itam Abu Hurayra daa am lu mu waxoon, dane yor na ñaari mbir yoo xam ne leen ndab li yulli na ko, la ci def yulliwu ko, da ko denc, wala ni mu ko waxee soriwul noonu. Defe naa sax bu ma juumul jotoon naa wax ne bu ma ko yulli woon ñu dagg sama buli gi, yow ba sax suufa la qutaal xulquum, dama ci bañ a juum ndax dama ko gëj a yéer wax jooju. Waaye waa ji dane lam xamoon du dara lu dul fitna yi nga xam ne moo naroon a xewaat ginnaaw bi. Loolu nag moom am nañu koy wax, waaye nag ab dalil la amut. Abu Hurayra mu waxut ni lii laa xam, même bu fekkee fitna yi bokk na ci itam, ban firnde la nit mën a am ci ne fitna yi dong la xam? Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax ne baatin amul tax ñu bëgg a dàq tawil waxi Abu Hurayra te jooju, dalil buñ ko mën a tawil amuñu ko, ndax buñ bu law sallam naa ne fitna yi dong la, ne fitna yi ci la bokk, ban dalil lañ mën a am ci ne fitna yi dong la xam? Ginnaaw moom la mu xam moom nee na waxu ko, ndax moom li koy war rek mooy tabliigu shar'iyaat, li nga xam ne mooy ci biir ahkaam yi yooyu moom da koy jot li, waaye bu dee loo xam ne xam-xam beneen la booy wut ci loolu moom mën na ko bañ a wax. Lam xaman am na ci lu mu nettaliwut Abu Hurayra. Kon wax ne fitna yi naroon a xew képp la, loola moom ab dalil amagu, gisaguma ci ku indi dalil. Loolu itam day mel ni ci xeetu dëgg bu fit mën na caa dugg. Nee na itam gaa yi dañuy tegtaloo ci diggante ci xissam Muusa ak Xadar. Waaw, loolu dëgg la moom, ndax ab tegtal la, ndax ginnaaw Xadar waliyu la ba noppi Yàlla mën koo xamal loolu, moom day wane ne waliyu dana xam baatin. Waaye nag du ñun dong ñoo ci tegtalu de. Sa sëriñ Usaymiin it de boo demee ci tafsir suratul Kahf nee na an-nusuusu tadullu ala annahu laysa bi rasulin wala nabiyin innama huwa abdun salihun aataahu llahu taala karamatin. Nee na teg yi lim tegtalee daal mooy Xadar moom du ab yonent, du yonent bu ñu yónnee ngir mu jot li ci nit ñi, waaye du yonent bu ñu sol tamit. Ab jaam la daal bu baax boo xam ne Yàlla jox na ko ay karama. Yaani ilman laa yutliu alayhi nnaasa, nee na xam-xam la boo xam ne Yàlla du ko yéeral nit ñi, du ko xamal nit ñi. Wa huwa ilmul xayb. Kon li nga doon wax ne ku ne xam nga ko yéefar nga, Ibnu Usaymin daa wax fii ne Xadar moom la ko Yàlla xamal ilmul xayb. Kon damay ragal boobu muy Usaymin mi Yàlla boo ko boole ci yéefar yi sax laay wax man. Mu ne wa huwa ilmul xaybi fi hadihi alqissati al muayyana wa laysa ilma nubuwatin walakinahu ilmun xaas لأن هذا العلم الذي اطلع عليه الخضر لا يمكن إدراكه وليس شيئا مبنيا على المحسوس. Nee na doon xel boo xam ne nee na doon xam-xam boo xam ne mënees naa seetlu ay mbir rek di ko gëstu ba xamee ko ci, waaye xam-xam la boo xam ne Yàlla rek moo koy xamle. Xam-xam bi nga xam ne moom la Xadar yéer doonut loo xam ne nit ki rek mën na koo xam ci loo xam ne ci maxsuusaat yi la, lu concret lay xool ba xam ko, kon Yàlla ko xamal. Muhammadul Amin Diop waxaat ne ñu gaa yi kat dañoo fas ne wali yi moo gën a màgg yonent bi, yonent yi. Loolu nag xam naa bu ci indi woon ab texte moom ci lay doon dàqe ci noonu, waaye jékki-jékki rek wax sànni te doo indi firnde, waxaa bii da koo tàmm. Te man dégg guma benn firnde bu mu indi ci wax ji. Xam naa nag am nañ yenn wax yu xóot yu ma foog ne moom lay wax, ku ci mel Ibnu Arabi xeet yooyu, te ñooñu itam mel na ni waxewuñ ko noonu, ndax ñooña Wali yu wa ñuy wax jubluwuñ ci gurutub yonent, bal yonent ba sax defe naa ne moom lañ jiital ci wali yi gën a mag. Kon kooka ay waxam daa mat a teeylu, bëgg xam lan la bëgg a wax boobu bala nga caa commentaire. Moo tax kon wax na itam ay mbirum gaa yi dañoo séddale tawxiid, def tawxiidul awaam ak tawxiidul xawaas ak nangam nangam. Loolu nag moom daanaka waa ji daa seetluwul ne ñoo dem rek ñaari pàcc lañ. Nit ñi ay pàcc lañ. Am na loo xam ne ku jàngut dana la doy, waaye ku jàng bu ko waxoon du ko doy, ndax am na ci xeet yoo xam ne am na loo xam ne ku jàngut mën na ko fas ba noppi yorum jullit, waaye borom xam-xam bu ko waxoon mën nañ ko caa takfiir, ndax moom daa xam ne lii wérut ba noppi mu di ko wax. Nit ñi moom dañoo tullawut ay niveau. Kon itam duñ mën a tolloo ay mbir. Bari na loo xam ne aami mën na koo fas ba noppi ñu jàpp ko jullit, waaye bu doon borom xam ko fas koo xam ne moom daanaka mën islam ne qaama alayhi al xujja mën naa demee neneen. Kon mu waxaat ne itam gaa yi dañuy woote woo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ne yonent bi da leen di wax ay mbir. Waaw, loolu de moom xam naa indi woon ab dalil bu leer buy wane ne mënta am moo gënoon a ñor di wax loo xam ne yonent bi moo ne ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis ci ak yeewu. Yow nag bu fekkee wax yonent boobu nga bëgg a weddi, te aaja ngi indi dalil, ndax yonent moo wax leer na ne wax na ne moom ko gis ci ay nelaw da nga ko gis ci ak yeewu. Loolu nag boo ko bëggee tax si bëgg a wax ne mëneesu koo gis, maanaam bëgg a weddi wax yonent bi, kon yow lañu war a laaju dalil, waaye defe naa du ñun ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xaddis bi, ndax yonent bi noonu na man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqazati wala yatamassalu shaytaanu bii. Te it sax na ci usul ne lépp loo xam ne mën naa nekk mu'jiza, mën naa nekk karaama, te yonent bi gis na ay yonent ca ba muy rañaan. Kon wàllu yi dana mën a gis bu yonent moom itam, ndax lee mu'jiza la, te lu nekk mu'jiza rek day dagan mu nekk karaama ci wàllu yi. Kon nag bu yow mi fekk karaama goo xam ne lu mën a ne la, nga jékki-jékki ne loolu mënta ne, yow benn déggoo diine wala dëgër nga fit, loolu rek mën a ne, ndax karaama yi bari na te gii daa bokk ci yi mën a ne. Boole amul dalil boole ci yonent bi wax ne ku ma gis ci nelaw da nga ma gis ci yow. Yow mi koy weddi kay yow la ñuy laaju lay, ndax boo demee ci Suyuti bi muy sara Muslim dafa wax ne wa amma aslu ru'yatihi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati faqad nassa ala imkaniha wa wuquiha jamaatun min al a'immati minhum xujjatu al-islam al-Ghazali wal qaadi Abu Bakr ibn al-Arabi wa Cheikh Izzuddin ibn Abdissalaam wa ibnu Abi Jamra wa ibnu al-Hajj wal Yafaa'iyu fi axarina wali fi dalika muallaf. Nee na cosaanul gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak yeewu, ay kilifa sax ay kilifa yaxal nañ ne mën naa ne, waaye am na itam nag yëmut ci mën a nekk, waaye daa am sax sax. Nee na mbooloo ci kilifa yi ñoo ko wax. Lim na ci ku mel ni al imaamul Ghazali, mooy Abu Hamid, moom la ñu dàkkantele xujjatullah. Lim na ci itam al qaadi Abu Bakar ibnul Arabi. Ibnul Arabi mii nag xam naa bokkut sax mi wahabi yi gën a yeb, ndax wahabi yi moom mi ñu gën a yeb mooy Ibnu Arabi, kooku amul alif ak lam. Ibnul Arabi nag moom mooy maliki bu mag boobu, ponkal la woon ci xam-xam moom itam Ibnul Arabi yi ci fànn yu bari nag, daanaka mën naa ne fànn yëpp sax, mbaa bari na fànn yoo xam ne ponkal lañ. Ak al Cheikh Izzuddin Ibnu Abdissalaam, kii ku ko xam-xam ne mooy kilifa borom xam yi sax xam naa. Ak Ibnu Abi Jamra moom itam xaafis Ibnu Abi Jamra di borom xam bu mag, ak Ibnul Xaaj al Maliki ak Yaafa'i ak ñeneen. Suyuti neen am naa ci talif moo ci talif, xam naa boo muyut yaakaar naa tanwirul, waaw, am na benn risaala bu mu ci def ci alxaawi lil fatawa, xam naa ragal naa ne boobu lay junj.
Al imaamu Suyuti tamit nee na al imaamu Abu Jamra dafa wax ne xadis boobu nga xam ne moom lañ romb, muy ku ma gis ci ay nelaw da nga ma gis ci ak yeewu. Nee na al imaamu Abu Muhammad Ibnu Abi Jamra daa wax ne xadis bi day tegtale ne koo gis ci ay nelaw da nga ko gis ci ak yeewu. Tey xadis bi ala umumihi nag amul leen lu ko tax si bu mën koo génne ci ñu mën koo gis ci àdduna ba feneen. Nee na loolu bi muy dund ak ginnaaw bu mu faatoo ñoo ci yam. Maanaam dafa def ab laaj daan ne wa hal hada ala umumihi fi xayaatihi wa ba'da mamatihi aw hada fi xayaatihi wa hal dalika li kulli man ra'aahu mutlaqan aw xaasun biman fihi al ahliyatu wal ittibaacu li sunnatihi alayhi salaam. Dafa indi ab laaj foofu ne dafa indi ab laaj foofu daan ne ndax gis gii ñu wax ne ku gis yonent bi ci ay nelaw da nga ko gis ci yeewu, ndax loolu lu matale la nga xam ne moom bi yonent bi dund ak bi mu fi jógee ñoo ca yam, wala loolu kat kii ne woon ci dundu yonent bi ko tax a jóg, wala képp koo gis ci nelaw rek da nga koy gis, wala ñenn ñi nga xam ne ñoo ko topp ñoo koy gis ci nelaw ba noppi man koo gisaat, ñi nga xam ne ñoo topp suñu aw yoonam. Mu daal di tontu daal ne al lafzu yu'ti al umuma wa man yadda'i al xusuusa fiihi bi gayri muxassisin minhu sallallahu alayhi wa sallama fa mutaassib. Kon lii yonent bi wax li bi tekki mooy lu généralisé lépp la, bi muy dund ak bi mu fi jógee bi mu faatoo yépp, koo gis ci nelaw daal da nga ko gis, ndax leen lu koy tax sëmut. Ndax pour wax ne bi muy dund la bëgg a wax wala béréb sàngam la wax, day aajo yow mi koy wax nga indi dalil buy wane ne foofa dong la yem, waaye boo ko mënta indi al-lafzu ala umumihi hatta ya'ti al muxassis, te muxassis amut fii, ndax yonent bi waxul luy wane ne dañ koo tënk fenn wala fii ak fii la. Kon nañ ko bàyyi ci umum ga ba kero ki koy jéem a wedd di indi muxassis bi. Mu ne wal munkiru li hada laa yaxlu imma an yusaddiqa bi karamati al awliyaai aw yukadiba biha, fa in kaana mimman yukadibu biha faqad saqata al baxsu maahu, wa in kaana yukadibu ma asbatathu sunnatu biddalaili alwaadixa, wa in kaana musaddiqan biha fa hadihi min hada alqabili, li anna al awliyaa yukshafu lahum bi xarqi al aadati an ashyaa fi al aalamayni al ulwi wa sufli. Nee na kuy weddi lii, maanaam mën a gis yonent bi, nee na ñaari mbir mën a am: benn nga bokk ci ñiy dëggal karaama yi wala yi, wala nga bokk ci ñi koy weddi. Bu fekkee ci ñi koy weddi nga, nee na yow wax ak yow moom daanaka kon jërëtu ko, kuy weddi ay karaama, te loolu moom sax ci diine la, ndax yow la ngay def moom mooy weddi loo xam ne daa sax ci sunna ci ay dalil yu leer. Bu fekkee da nga koy dëggal nga karaama yi ne wala yi mën nañu am ay karaama, kon lii benn la ci karaama yooyee, maanaam mën a gis yonent bi, ndax yonent bi gisoon na yonent, te lu yonent def day dagan wala yu mën koo def, lépp lu dagan nekk mu'jiza rek dagan na nekk karaama, ndax wala yi dañ leen di wuññil ci xar ci xotti baax ay mbir. Kon fala yunkiru hada maa tasdiq bi dalika, nee na mëni si tawee kuy dëggal karaama mu dëggal karaama boole weddi lii mu mënta ànd. Ba demee ci Ibnu Xajar al-Haytami tamit dafa wax ne wa muraaduhu bi umumi dalika wuquu ru'yati al-yaqzati al-maw'uudi biha liman ra'aahu fi nawm. Ne li ñu jublu ci umum gi ci wax fii mooy ne ki nga ne yonent bi mënees na koo gis ci ak yow, maanaam gis googu nga xam dig nañ ne ku ko diggee na ne ku ko gis ci ay nelaw da nga ko gis ci ak yeewu. Li ñu jublu ci baatu umum fii mooy gis googu mënees na ko def ci jamono yi ak yeewu te nga xam ne ko ci nelaw. Li ñu nam ci mataleeg loolu moom mooy ne gisug yeewu. Kon mu ne wa muraaduhu bi umumi dalika wuquu ru'yati al-yaqzati al-maw'udi biha liman ra'aahu fi an-nawmi walaw marratan waxidatan taxqiqan li wa'dihi ash-sharif alladi la yuxlaf. Nee na liñ bëgg a wax ci umum gi mooy maanaa du am la nga xam ne moom amul lu ko taxsiis, amul lu ko yemale fenn, bàyyi fa ca des. Liñ ci bëgg a wax mooy ku gis yonent bi ci ay nelaw da nga ko gis ci jamono yoo xam ne nelawoo, donte wenn yoon la.
Ngir dëggal dige boobu nga xam ne moom la yonent bi dige, te ab digam moom du wuute. Boo demee ci alfatawa al xadisiya, Ibnu Xajar wax na loolu. Kon yiñ ci tabax yëpp Tijaani gis na, nee na Jawaahirul Maani gis na yonent bi mu jox ko nangam ak nangam. Loolu du Tijaani dong nga ko wax, ñu bari ci borom xam yi ñoo ko wax ne gis na yonent bi mu jox leen. Te it lu koy dàq nag moo amagut moom. Yéen ñi koy jéem a dàq da ngeen di soow rek, waaye tegeegu leenub dalil. Ndax bu fekkee yonent bi mën naa gis Muusa mu wax ak moom am lu mu ko wax, gis keneen mu wax ko leneen ci Israa, lan mooy tax wali yu mu te gis yonent bi mu wax ak moom? Ginnaaw karaam moom lu nekk mu'jiza mën naa nekk karaam. Kon kay yow mi indi lu bees loo xam ne daa wuuteeg li fi nekkan, li nga xam ne sax na ci sharia, mu ami dalil, ab xadis ñëw jàngale ko, yow nga bëgg koo weddi, yow kay weddi woo gaay yonent bi dong nga bëgg a weddi. Ndax bu dee ci usul moom gis yonent bi mu jox la loo xam ne sax na ci sharia ba pare, ni ki xam nga wér moom sax na ci sharia ba pare. Boo demee ci al i'tisam bu saatu bi dana gis ne mas naa gis yonent bi ci ay nelaw wala yu mel noonu, mu digal la wérd, wax la lim boo koy def, nee na loola moom mën nga ko fekkee jëpp ko jëm ci anam ko warlu. Kon usul yoon yi nangu nañ loo xam ne sax na ci sharia ba pare, ni ki ay wérd ak ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne moom sax na, yonent bi mën la koo jox ci gis goo ko gis. Loolu usul yoon yi bañuñu ko. Suyuti mi kenn gënu kenn ci ahlul fànni la bokk, te gis ngeen ne daanaka da koy défendre, da gis ngeen da koy défendre. Kon kay buurut borom xam-xam nag wuuteeg borom xam yi, loola ngay xam ne yaa amul xam-xam rek, waaye borom xam yi moom nga xam ne jël nañ xadis yoon di ci tegtalu ba génn ci ay atte, ñooñu moom kenn du leen yedd. Xëy na ki xamut kay ba noppi di weddi borom xam yi, kooka moom mooy problème bi. Bu problème amee mooma. Wax na itam ne gaa yi dañoo fas ne wàllu yi mën nañoo am kàttanu faj ñi nga xam ne ñoo wéradi, dañ leen musal ci ay bàkkaar tamit. Dañoo wax ne itam mën nañoo gindi nit ñi. Dañoo fas ne seen wàllu yi mën nañoo def tasarruf soppaxdiku ba nga xam ne àgg nañ ci mën a wax kun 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 buñ ne kun mu nekk. Ñëw na ci Jawaahirul Maani ñu askan ko jiili wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun. Mu wax ne waaw, mu ne sax Cheikh Ibrahima Niass tamit woote woon na loolu. Li wér te wóor moom mooy kun fa yakun moom sa sëriñ Ibnu Taymiya boo demee ci Majmuul Fatawa indi na fa benn asar boo xam ne nee na jaa fil asar ataani aj'alka taqul li shay'in kun fayakun, xam naa soriwut noonu. Doomu aadama topp ma, ma def la ngay wax ngay nit koo xam ne boo ne kun mu nekk. Kon xam naa ne mbir yu mel nii ak yi ngay wax ci waroo koo askan rek waa tasawuf. Waaye nag defe naa li matoon a xam mooy maanaam yi lan la, maanaam wax ji bokk na ci ixtimaal yi mën a am. Nit dana àgg ak Yàlla foofu, daanaka bu dogu woon ci mbir giñ ca Yàlla fekk ko ca. Loolu ñëw na ci xadis, ñëw na ci xadis ñu ne law aqsama ala Allahi la abarra. Nit itam dana àgg foo xam ne lu mu ñaan suñu borom mu may ko ko. Waaye yaakaaruma ne Ibnu Taymiya wala kenn ci waa tasawuf jàpp na ne Yàlla la joo xam ne day jékki-jékki rek wax ne kun loola daal di nekk, kooku mu ne am na ku ko gëm. Waaye ginnaaw ibaaratu suufiya dafa xóot te sa classe gi moom sa sëriñ Ibnu Qayyim mooy tandikuloo woon na leen ko noonu na leen suufi yi nee nañ nahnu asxaabu ishaaraat la asxaabu ibaaraat. Loolu Ibnu Qayyim wax na ko ci Madaariju Saalikiin, nee na noonu borom junj lañ, waaye duñ borom ñoo xam ne da ngay liir suñuy phrase rek di firi, ndax zahir bi mën naa koo bañ a doon. Ibnu Taymiya Ibnu Qayyim noonu na gaa yi sax daañu wax loo xam ne léeg-léeg ñu ne Yàlla doo nga fi nekk, Yàlla doo nga am, te fekk maanaam wér lañ ci jublu. Waaye ko boo xamul seen istilaax mën nga caa dégg loo xam ne du noona. Moo tax mu doon wax naa ku ko xamul na ko moytu, wax na lu mel noonu ci Madaariju Saalikiin ci ay bërëb yu bokkut.
Waaye ginnaaw sa classe gi da ciy xuus te xamuñu istilaaxaat yooyu, mën nañu sosal kilifa. Moo tax la jaadu woon moom mooy maandu ci wax yu mel noonu ba xam la ca waa ji jublu, waaye tëb rek ne atte ko ci zahir bi nii mën naa bañ a demee noonu. En tout cas nit moom dana àgg ci Yàlla lool, lu mu sàkku Yàlla defal ko ko. Loolu moom sax na ci xadiis boo xam ne ñëw ne sax ci Buxaari yi, wala in sa'altahu la u'tiyannahu wala in istaazani la u'idannahu, wala lafzu bu soriwul loolu. Nit ki du jaamoo Yàlla lu gën ay farataam, waaye nit ki dana jaamoo Yàlla ci ay naafila ba mu nekk samaahu alladi yasmau bihi wa yadahu allati yabtishu biha, comme ni mu ñëwee ci xadis bi. Jamono jooju nag baagee foofu, lum ñaan suñu borom mu may ko ko, lum ko muslu itam musal ko ja. Jamono jooju nag moom manis naa wax ne law aqsama ala llaahi la abarrahu, ndax ab jaam dana àgg foofu bu dog woon ci dara, giñ ci giñ na nangam dana am sax Yàlla fekk ko ci. Loolu nag nit ki mën na koo taabiire bu ne kun fayakun, wallahu aalam. Waaye li mën a xew daal, ibaaratu suufiya moom daa mën a teeylu, ndax seeni wax moom bu dee ku mel Ibnu Arabi sax ku xamut istilaahaat yi la daan tere nga jàng ay téeréem. Xam ne itam li waxaab yi faral di wax, gaa yi seen gaa yi dañoo wax ne dañuy soppandiku, dañuy jeexital ci kawnu bi, dañuy wéral, dañuy nangam seen sëriñ si. Loolu itam wàllu yu moom danaa ci Yàlla lool, mën naa ñaan Yàlla lu bari mu may ko ko. Loolu nga wax da nga leen a yeb rek, waaye boo demoon ci sa sëriñ Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa xaaju 11eel page 324 da nga fekk mu naa wa amal qismu thani fa mislu man ya'lamu bima jaa bihi rasulu xabaran wa amran wa ya'malu bihi wa ya'muru bihi nnaasa wa ya'lamu bi waqti nuzuli almatari wa tagayyuri alsa'ri wa shifaai almaridi wa qudumi alghaibi wa liqaai aladuwi wa lahu ta'thirun imma fi alanasiyi wa imma fi gayrihim bi isxaaxin wa isqaamin wa ihlaakin aw wilaadatin aw wilaayatin aw azlin. Nee na xaajum ñaareel bi ci gaa yi muy wax, nee na mooy ñi nga xam ne dañuy xam li yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam ci xibaar, ci ay xabaar ak ci ay ndigle, digle te di ko jëfee itam nag, di ko digal nit ñi itam. Waaye ñooñu nag danañ xam kañ lay taw, kañ la njëg yi soppiku, kañ la ku wéra di tane, di am saafara, ku tukki woon kañ lay ñëw, kañ la noon yi la ñuy dajeeg noon yi. Nee na xeer woowu mën nañoo jeexital. Loolu ngay wax waa tasawuf. Nee na ñu mën nañoo jeexital nit ñi, mën nañoo jeexital ñu nit ñi itam, te nañuy jeexital ci ñoom mooy wéral leen, mbaa ñu wéradil leen, mbaa ñu alal leen, mbaa ñu fexe bañ am doom, mbaa ñu fal leen, mbaa ñu folli leen. Xanaa Ibnu Taymiya moom daa bokk ci mushrikiina yu bees yi. Kon lii de moom xam naa bu ko sëriñ tasawuf waxoon foog naa nëgë ni wër naa àdduna moom lii mu wax fii ci Majmuul Fatawa. Kon wàllu yi li mën a def ci sàkku ci suñu borom dafa bari, ndax dafa jubóog boromam, moo tax daanaka lu mu sàkku mën naa am. Ñi koy wax itam boo demoon seeni téere sax fa ñu jàngee tawxiid daañ la wax ne Yàlla dong moo mën a jeexital. Kon bu ñu waxee yenn wax yi itam daa mat a dégg lan lañ bëgg a wax. Bu fekkee nag yow xamoo nu ñuy waxee, jékki-jékki ne cabax ci seeni wax, daanaka day xaw a doy waar. Moo tax borom xam yi laabiri nañ leen ba tàyyi, waaye déggu leen daaj. Ba dema ci Ibnu Hajar al-Haytami ci ñu mel Ibnu Arabi wax na ci lu baree bari. Nee na waqad taalaa hadihi alkutuba aqwaamun awaamun jahalatun fa admanu mutaalaataha maa diqati maaniha fa admanu mutaalaataha maa diqati maaniha wa riqati isharatiha wa gumuudi mabaniha. Nee na ay nit ñoo xam ne ay awaam lañ, àgguñu fa ñu war a àgg ci am njàng, dañoo kon ne rek saxal di liir téere yu mel ci téere Ibnu Arabi, te yooyu maanaa yu sewati ne yoo xam ne neexut a xam fañ koy teg itam leerut. Wa binaiha ala istilaahi al qawmi, ci istilaahu suufiye yi la aju, te doonul lu neex a xam.
Assalimina anil mahzuri wal lawmi, te ñooñu mucc nañ, suuf yi moom su mucc nañ ci lu ñu leen di yedde, mucc nañ tamit ci lu ñu tere. Li Ibn Hajar al-Haytami di wax fii rek moo lay dal, mooy daafat afhaamuhum wa zallat aqdaamuhum wa fahimu minha xilaaf al muraad. Seenu dégg day doye di seeni ndëggu tarxiis, ñu dégg ci lu bokk tëgg la tax wax ja jóg. Loolu nag boo ko xamut da ngay bàyyi, waaye bu ci dugg di ko firee noo xam ne ñoom waxuñu ne loolu lañ ci jublu. Nee na faqad saraxa al imaamu Ibnu al Arabi, imaamu Ibnu Arabi bi xurmati mutaalaati kutubihim. Ibnu Arabi nee na liir seen téere araam na illa liman taxalla bi axlaaqihim wa alima maaniya kalimatihim wal muwaafiqati li istilaaxaatihim. Ne képp koo xam ne xamoo maanaay seeni wax yi nga xam ne moo dëppoo seen istilaaxaat, liir yooyu téere moom araam na ci yow, ndax da nga ciy dégg lu bokk rek lañ bëgg a wax, wala sax nga takk fiir leen même ci seen bopp, ndax da nga xamul li ñuy wax te defe ne xam nga ko. Wala ci alfatawa al xadiis yi Ibnu Xajar wax na fa lu mel noonu. Kon xam naa ñu yamandi fii ci silsila Mamadou Diop bi, daa mel ni Modou Diop bi daa mel ni li ci ëpp solo jeex na. Day mel ni daal daanaka xool nañ ko, waaye lu am solo moom newu ci. Daanaka nit ku dugg ci lu mu xamul daal, li ma ci mën a tënk moom mooy ku duggoon la ci loo xam ne day saa xamul lu bari, tuumaal ay nit ci erreur, fekk la nga xam ne ay sëriñam ci moom sax wax nañ ko, mu jékki-jékki ne waa tasawuf ko wax, te ànd ak ne sax nag loo ami dalil la moom. Kon diggante ñaar la ne lu leer nañ lu mu xamut féetale ko ñenn, defe ne ñooñu doo nga ko wax, te fekk mu ngi ci téere ay sëriñam. Waaye nekk ci téere ay sëriñam sax bu ci yemoon leen lañ koy yedde mooy lan moo tax ngay del waa tasawuf te daloo say sëriñ. Waaye day loo xam ne daa ami dalil, te moom xëy na alluwaam ji suufee mel na ni tax na xamul ne loolu am nay dalil. Loolu laa ko mën a tekkee, ndax lu leer nañ ci lislaam ku koy contre naa waa suuf yi dañoo nangam mu yëm la, la muy tekki rek mooy kon day nuur na saliwu moom day mel ni soriwut lool. Loolu nag daa mel bari na ci jamono ji moom, nit koo xam ne day nekk ci ruq rek ay nit jaye ko mu amee nit ñi di wax rek. Loolu nag lu mat a moytu la, ndax alqawlu ala llahi bila ilmin moom daa xaw a doy waar. Bokk na ci li nga xam ne sax sunu borom tëkku na ci ay nit, yonent bi itam tëkku ci ay nit, ndax bokk na ci waxal yonent bi, waxal Yàlla lu mu waxut mooy di dugg ci aaya Alxuraan ci xadis di ko firi te mënoo ko firi. Loolu bokk na ci li nga xam ne man nit mën na ci sosal yonent bi loo xam ne mën na koo jural musiba. Waaye bokk na ci li garaaw koo xam ne jëngut genn fànn mu ne bu dugg ci fànn googu di ca wax di firi ay baat yoo xam ne ca dëgg-dëgg peegu ko, xamul ña koy wax luñ ci jublu, xamul seen istilaaxaat, te jamono yi ne mu ne di ko jàng di ko firi ci ni comme xelam jox moom, boo rek di àtte la mu dégg ca ñooñee, te ñooñee nee nañ ko ñun waxuñu ne lu ñu wax rek ci zahir bu la ne. Loolu it lu doy doy waar la. Kon ñu yemandi fii ci silsila bi.